Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Góor gi ngeen di gis tey nag dafa juum, kàddu yu mu wax du noonu, ñu déglu.
Tariixa Cheikh na Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu, cosaan la ci Yàlla la jóge. Yàllaa ko jox Jibril.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yaa Jibril alayhi salaatu wa salaam.
La ko jox alayhi salaatu wa salaam. Mu jox ko Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad jox ko Seydina Cheikh.
Seydina Cheikh.
Góor gi, tarixa bi demewul noonu, jaarul ci Jibril. Tarixa Tijaan, Yàlla moo jël leer gi jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct, sans intermédiaire. Yonent bi jël leer gi jox ko kii nga xamante ni moo di Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane sans intermédiaire. Mawlaay Cheikh Tidiane Chérif jël wi leer gi jox ko kii nga xamante ni moo di xutbul axtaabul kabir sans intermédiaire, te mooy imaamul Mahdi alayhi salaamu. La alam ba mu amee woon nag, moom la ñuy woowee Tijaaniyatul Uzna. Foofu la baatu Tijaan jóge. Mu nekkoon sa alamul bast, bërëb ba mu amee woon, Jibril amu fa sa accès. Waaw, pour wax leen ne tarixa Tijaan, Yàlla si boppam moo jël werde bi, lumière Tijaan ya, jox ko yonent bi, jaarale ko ci sootul Fatxi, maanaam tari sootul Fatxi jox yonent bi lii nga xamante ni moo di leeru Tijaan ya. Yonent bi tari Taaha, sootu Taaha, jox ko kii nga xamante ni moo di Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane. Mawlaay Cheikh tari sooratul Mulki, tabaaraka lazi biyadil mulki, jox leer gi kii nga xamante ni moo di xutbul axtaabul kabir te di imaamal Mahdi alayhi salaamu. La mbokk yi, lii nag moo ngi amee woon sa Tijaaniyatul Uzna, mu nekkoon sa alamul bast. Foofu la baatu Tijaan ya jóge. Foofu sax Jibril amu fa accès. Kon na nga yëg ne Jibril adepte la si tarixa Tijaan, dafa ñaan salaatul fatihi ñu jox ko ko. Ndax ñu bëri luñ xamul mooy Yàlla léeg-léeg dana communiquer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Jibril sax du ko yëg. Léegi léeg-léeg dana communiquer ak yonent bi jaarale ko su ñuy woowee xuddusiyaat. Yàlla léeg-léeg dana communiquer ak Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane yi jaarale ko su xuddusiyaat te Jibril du am accès yëg ko. Léeg-léeg dana communiquer ak xutbul axtaab yi jaarale ko su xuddusiyaat yi te Jibril du am accès si information boobu. Pour wax leen ne borom bi dafa am ñaari voix: voix officielle ak voix officieuse. Voix officieuse bi léeg-léeg mu communiquer ak sekk yonent bi, Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane ak axtaab yi te Jibril du yëg sa lu Yàlla wax. Léegi nag voix officielle bi nga xamante ni moom la ñu xam muy formalité yi, ngay gis ne Yàlla wax na Jibril, Jibril wax na yonent bi. Kon mbokki, tarixa Tijaan jaarul ci loxo Jibril, mu ngi jaar ci, mu ngi jógee ci Yàlla direct jox ko yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko Mawlaay Cheikh, Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane jox ko xutbul axtaabul kabir te mooy imaamul Mahdi alayhi salaamu. La werd bi foofu nag moo ngi amee woon sa Tijaaniyatul Uzna, sa alamul bast. Fo mu amee woon, Jibril amu fa accès. Di leen ñaan ngeen abonné, partage, like.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, groupe Daaru Sunna, ñu leen nuyu di leen ziyaara. Xiyaakum la bayaakum. Muaz, góor gi wax na, waa ji weddi na góor gi. Waaw, góor gi wax waxam, waa ji di ko weddi. Waa ji ndox mu koy weddi. Waaw, ndox mu koy weddi. Ah, paa bu weextaal ak bay jaaw di wax mu koy weddi naan dafa juum. Dafa ngeen li teggin la. Waaw. Tayib, ah, mi ngi noonu. Xam naan waa ji nag moom pour mu dajji day jafe lool, parce que maanaam waa ji bi mu naan daa juum sax, maa yaakaar ne kii de xanaa kenn la ci ahlu sunna. Waaw, pour man sax après da koy dajji. Waaw, da koy dajji bu baax a baax, loolu laa yaakaaroon. Naka te yow waa ji moom day yokk ci xar ma karaw. Waaw, au lieu que mu weddi, mu yokk nari, naaudu billah. Aywa, mi ngi noonu. Xam naa waa ji pour mu dajji day jafe lool, ndax le fekk moom mi ngi des ci tarixa, wax dëgg Yàlla du mën a weddi. Waaw, parce que moom nee na waa ji nee na paa bi daa juum, ndax paa bi nee na daf ko jaar, Yàlla daf ko jaar ci Jibril. Jibril moom daal, Jibril bi paa bi tudd moo ko naqari. Ay salaamatulah Sidi. Aywa, waaw, waa ji wax dëgg Yàlla pour mu wedd dana jafe lool. Waaw, gaa Jibril bi ci paa bi dugal, Jibril moom bokk ci moom. Kon waa ji foofu wax na fa dëgg. Waaw, mooy Yàlla jaarale ko ci Jibril mukk. Waaw, loolu moom loolu nekkul dëgg moom. Waaw, Jibril moom kenn jaaralu ci moom ay tarixaak yu xaraam yooyu. Waaw, loolu moom du dëgg daal vraiment. Waaw, ndax malaaka yi ñoom laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun. Waaw, ñoom ndigal ci la ñuy dox ñoom. Waaw, ñoom ci ndigal la ñuy dox. Waaw, te Yàlla laa yamuru bil fahsha, Yàlla du digal ñaawteef lu bon, tarixa mukk, Yàlla du ko jox Jibril. Waaw, kooku Yàlla du ko def.
Waaw, kon sette bi mu ci setal bi mu setal Jibril moom waa ji di daaji, loolu moom li mu wax dëgg la. Waaye moom li mu waxaat moo gën a bon 100 000 yoon, ndax moom nee na ci yenent bi direct. Subhanallah, aywa yenent bi lu ci yoonam moom tamit. Ah, yent Yàlla Muhammad looy tuddee bidaa di ko tudd, man ñii jaaxal nañ ma. Waaw, dangay nekk ci tariqa di wax lu amul ba bejjaaw bi yox tàll, sa doom ñëw di la jéem a weddi, far dugg ci kàmb gi. Waaw, far dugg ci kàmb gi. Subhanallah. Waaw, ñoom ñaar ñëpp li ñu wax dara du ci dëgg, dara du ci dëgg, dara du ci dëgg, waaw, dara du ci dëgg. Waaw, Jibril xamul tarixa, yent Yàlla Muhammad xamul li tarixa. Yii biñ ko sosee dafa yàgg, ñoom day war a xam ne lii biñ ko sosee dafa yàggul. Waaw, li jamonoy sahaaba yi lii amul. Waaw, yii amul. Yoo da lay leer ni ñi doon def yu ni mel. Waaw, boo xoolee Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, bés fekk na ay gaa ñu toog ci jàkka ji, julli ba pare di toog di, Omar yar leen fekk yar. Waaw, yar. Omar moom gaa xam nañ. Waaw, dox leen liggéey. Ah, ci leen liggéey. Fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Ah, fa ida faragta fansab. Waaw, jullit bu jullee ba pare day dox yitteem, da ngay dem doxi sa yitte. Waaw, da ngay dem doxi sa yitte. Moo tax Omar ibn al-Khattab, def naa ne moom wala Abdullah ibn Omar, fu ñu masaan jullee néew njëlbeen, buñ jullee pare rek moom day dem dox yitteem, day dem di dox yitteem moom. Waaw, dem fa muy liggéey moom liggéey. Aha, waaye mujj na nag mu xam ne kon yonent bi kat nee na ku fekkee jullee bi, fekkee suul bi, bu boobaa di nga am mislu jabalayni, mislu jabalayni azima, di nga am ñaari montagne, lu toll na ñaari montagne Uhud ci yool. Aha, mi ngi noonu comme ni kin saa san waxe woon. Waaw, bi mu ko yëgee nag moom keroog la commencé rob bi, day xaar rob bi, bàyyi ñi def mu woy. Waaw, day fekkee day xaar rob bi, xaar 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 julli bi yëpp. Ah, mi ngi noonu. Nga xam ci ñoom saxaaba yi amuñu ni temps boobu noonu, temps boobu la boo xam dañ koy toog di ko def ci ay bidaa yu ñu xamul mukk. Waaw, day dox seen yitte. Waaw, boo xoolee Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu ca Kuufa, ba fa gaa yi toogee ca jàkka ji di def yu ni mel, ah, di tudd tudd Yàlla, di tasbihaat ak yooyu noonu, di lim ba mat 100. Abu Musa ba mu leen rombe dafa dem boole leen Ibn Mas'ud ne ko gaawal, xeetu Muhammad ñi ngi alku, alkaande moo leen nar a dab, gaawal. Tayib, waaw, Ibn Mas'ud ba mu leen fekkee dafa leen dàq ñu jóg, dafa leen dàq ñu jóg. Waaw, gis nga ñett ñi ñëwoon ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ah, kii naan Yonent bi comme que moom guddi gi day nelaw ak di julli ak di nelaw, man moom guddi yëpp damay julli, ah, dootuma nelaw guddi. Kenn man ay soxna yi man dama ciy génn ba set ci wecc, ay soxna yi takk soxna yi. Kenn naan man de damay woor dëhër man, ah, ay woor tey suba ma dog, déedéet, man dootuma dog, damay woor rek. Waaw, xam nga ñooñu li ñu nekkee woon loolu, ñoom loolu nar a soobu, bu fekkoon yéen saasam daf leen ci bàyyi, kon bidaa bu xaram la ñuy sos, bidaa bu bona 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 bon. Yéen saasam daf leen loolu nañ ñu naroon samp, yéen daf ko dajji dajji bu méttee méttee méttee. Yéen saasam teg ci lu yéeme waajile fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Nga xam loolu bàkkaar bu mag a mag a mag, dañuy wax ne kabaa'ir yi bokk na ca baatu laana bu ci duggee, wala baatu annaar yaani, wala baatu laysa minna ak yu ni mel. Waaw, fa laysa minna, fa laysa minni ak yu ni mel, ak fa fi naar ila axiri. Xadis wax mi saa sam da ci wax nga xam bàkkaar wax ñu nee na lii da yóbbu ni safara, wala lii ku ko def Yàlla rëbb na la, wala lii ku ko def bokkoo ci man ak yu ni mel. Yooyu moom foo gisee xam ne ci kabaayir bàkkaar yi mag yi la bokk. Moo tax bidaa lu ko gën a bon gën ko araam amul. Waaw, yéen saa sam nee na lii mooy sama sunna, képp ku xeeb sama sunna bokkoo ci man. Allahu akbar. Waaw, bokkoo ci man waay. Waaw, moo tax bidaa ci bu baaxul. Bidaa saaba yi képp ku naroon sos bidaa ci seen kanam, bu fekkee dootoo ko yow dootoo ko nettali sax yow, waaw, dootoo ko nettali. Waaw, saaba yi côté dañ ci sévère, côté boobu duñ ci may dara, ay affaire bidaa yi duñ ci may dara. Moo tax Ibnu Umar doon na wax naan wa in ra'aha an-naas hasana, bidaa yëpp araam ay. Ay Masamba Dakar rafetlu ba tax mu indi tarixa ak yu ni mel. Loolu de ci gannaaw Ibnu Umar la ko nit di defee, waaye Ibnu Umar day ku nekk ci kanamam di fa tudd ay bidaa, bu la fekkee dootoo ko defati de. Waaw, ñoom topp rek, saxaaba yi topp, waaye duñu sos, topp rek, waaw, topp rek, xaatuñu sos. Waaw, ñoom sunna moo leen gën a lu mu mën a doon. Waaw, gaa yi noonu lañ meloon, nit ñu baax ñu njëkk ña noonu lañu meloon. Waaw, waaye ay cheikh ak yu ma xamul, waaye nga xam buñ juddee sax dafa yàggul faf nag, ñoom buñ juddee sax dafa yàggul. Ñoom gisuñu ku gis ku gis yenent bi, paay bi moo xam seex la moo xam baayu seex la, gisuñu ku gis ku gis yenent bi. Ñoom fekk mu sax jamono yooyu, jamono yu tedd yooyu, ah, xuruun yooyu noonu, ñoom fekke wuñ ko sax, ñoom ci gannaaw gi lañ ñëw. Ah, ci gannaaw gi lañ ñëw sos ay tarixa naan la béy ga. Tayib, mi ngi noonu. Ah, paa yi buñ juddee dafa yàggul, sos ñal la.
Ba pare naan Jibril, kee naan Jibril, kee naan noo Jibril bokku ci, c'est-à-dire nangam nangam. Gis nga waa ji mujj ji, xam nga li muy bañ mooy ku sos ci tarixa bi, moom loolee bañ moom. Waaw, ku ci wax lu ci bokkul ak yu ni mel, loolu ñoom loolu la ñuy bañ. Ñoom d'accord nañ ku yokk ci diine ji, muy paa bi, muy waa ji dajji paa bi, ñoom ñëpp d'accord nañ ku yokk ci diine ji, ñoom loolu amul problème ci ñoom. Mais ñalli bi ci boppam la ñuy bañ ku ci yokk, bëgguñu ko ci yokk, bëgguñu ko ci wàññi, waaye ñoom bëgg nañ ku yokk ci diine ji ñoom. Waaw, ñoom ndax ñoom seen sëriñ daa yokk ci diine ji, moo tax ñoom duñ ko bañ. Waaw, yokk ci diine ji bidaa, waaye bidaa bi ñoom ku ci yokk ñoom loolu la ñuy bañ. Chaque jour ñoom moom la ñuy kaas nag. Fan yi passé màggal gi, gis nga paa bi, paa boobu te bejaaw bi muy ñëw ba ci bàmmeel bi naan Sëñ Fallu, ah Sëñ Fallu, oh subhanallah, ah di ñaan bàmmeel bi. Ah gis nga bi gaa yi génnee, ku ne panel boo dugg ñu naan non, paa bi li muy def bokkul ci yoon bi, bàyyi leen ñaawteef yi ngeen gis di ko tasaat, te du woon tasaat yi baax yi nekk ci yoon yi. Yoon wi daa am lu baax, yoon tarixa kay amul lu baax, lu xaraam rek la. Tayib, boo xoolee ñoom dañuy wax naan tarixa bi Yàlla moo ko jox Jibril, Jibril jox ko Yonent bi, Yonent bi jox ko Cheikh. Bi mu koy jox Cheikh, Cheikh tëbul tëb jël ko, dafa ni ko man day, Yonent bi def ni ko ndax Cheikh am na ci yum jaar, jaar ci tarixa sangam, tarixa sangam, tarixa sangam, jaar na ci nangami tarixa yu bari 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 jaar na fi. Yonent bi ni ko kaay ma jox la lii, na ko nangam ak nangam. Cheikh ni ko man nag balaa ma koy jël nag en condition, ay te condition, il faut day am charte, nangam ak nangam, sama ñàll wi ku ko jël nangam nangam ak nangam. Yonent bi daal di koy accepter, daal di koy d'accord isan mu doog koy nangu jël. Oh subhaan, xool googu ñàkk teggin rek. Yonent bi da jox dara nga non, balaa ma koy jël nangam ak nangam. Waaw, ñàkk teggin moo tax tarixa bi lépp araam rek, lépp. Alayhi salaam. Nga xam ñoom daanaka boo xoolee alquran fi mu jaar, ñoom foofu rek lañ bëgg jaarale tariqa cheikh bi. Ndax boo xoolee alquran dañuy wax ni Jibril la Yàlla doon yónni, moo ko doon wàccee, waaw, wàccee ko ci asamaan bi. Ñu ne loolu mooy laylatul qadr, ci weeru koor. Waaye nag gannaaw loolu alquran di wàcc étape par étape, nànk nànk, di wàcc, xew-xew bu am rek laay daal di wàcc, problème bu amee laay wàcc mu nekk solution, bu xew-xew amee nangam nangam ila axiri. Mi ngi noonu. Bu problème amee mu nekk kaa dëgg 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 dëgg, laay mooy wàcc li jënti ko. Waaw, comme xissatu ifki, sootu nuur, nga xam ne 15 jours problème ni kur, kenn xamul lu xew, kenn xamul lu xew, kenn xamul lu xew, lu mat 15 fan. Laay ni cëpp nag daal di seetal suñu yaay Aïcha radiyallahu anha ak yu ni mel, nga xam ne dañuy jékki-jékki laay daal di wàcc. Ñoom daal loolu foofu lañ bëgg jaarale tarix bi daal. Ñaan Yàlla ko jox Jibril, Jibril jox Yonent bi, Yonent bi doo ko jox bàyyi diw Cheikh. Araam ñoo ñeme Yàlla, ñoo ñeme Yàlla dëgg Yàlla. Kon paa bi li mu wax ak li boy bi wax ñu ñëpp ñoo yem. Waaw, dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Seen tarixa bi ke mënoon nañ wax ba sottal te duñu tudd Yàlla, duñu tudd Jibril, duñu tudd Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Buñ ko defoon rek du am problème. Waaw, duñ ko defoon du am problème. Waaw, bu ñu waxoon ni ñàll bi ci gént lañ koy jëlee, paa bi moo lekk ba regg, naan ba màndi, tëdd fu féex, commencé gént. Xam nga gént moom balaa neex dëgg-dëgg nga regg, màndi, tëdd fu féex. Waaw, waaw, moom loo géntu rek ci yow la. Waaw, loo géntu rek xam ne yaa ko sàkkuwul daal, yaa ko bëggul. Waaw, waaw, xiif, boo xiifee moom lekk rek ngay gént, lekk rek. Boo maree di tëdd naan rek ngay gént de, naan rek ngay gént. Waaw, boo yendoo ak ay coono yu dul jeex na moom, boo tëddee boo moytul da ngay jékki-jékki di yuuxu ci biir gént. Waaw, mi ngi noonu. Nit moom en général li mu yendoo rek, bu dee tëdd boo moytul rek moom lay gént. Ay fekk nag da nga lekk ba regg nag, naan ba mandi, tëdd fu dal noonu. Mi ngi noonu. Yàlla boo am tuuti weccet nag moom, waa ngay gént rek. Gént ñaata? Tayib, waaw, ñoom loolu mën dal seen góor bu ñu waxaan rek dafa gént, yëpp ci gént la jógee. Waaye ma anzala biha min sultaan. Waaw, bu waa dootul am problème, mais yiñ ci wax ñi dara wéru ci, dara wéru ci, dara wéru ci. Waaw, di tudd Yàlla. Te li ngeen jaar mooy ñoom amuñ dalil, ñoom amuñu dalil. Waaw, ñoom seen wax yëpp kenn du ci am dalil. Waaw, bu nee ci Yàlla la jógee, boo leen laajee mat dalil, duñ la ko indil. Waaw, bu nee ci Jibril la ko jaarale, ñu ne ko waaw, foofu de soxla nañ fi benn xadis rek. Waaw, benn xadis lañ soxla, benn, même bu fekkee am ngeen benn dalil rek, donte benn xadis dong la sax soxla nañ ko, duñ ko indi. Waaw, bu nee Jibril moo ko jox Yonent bi alayhi salaatu salaam, bu ne waaw foofu de soxla nañ fa dalil moom, duñ ko indi. Foofu ñoom gis nga vidéo bi day dem ba jeex te ñoom duñ indi dalil mukk, duñ ko indi. Waaw, di wax ci diine ji nag te mu amoo dalil nag moom jëla jëla. Waaw, di wax ci diine ji tey seen mbirum passeport li yaa ngi koy jaamoo Yàlla te amoo ci benn dalil.
Waaw, d'accord, amoo ci benn dalil dem na. Waaw, loolu doy na waar, loolu doy na waar lool. Waaw, loolu doy na waar. Li ma tax ñel baaxul, ñel baaxul. Jaam Yàlla boo xam amul dalil, loolu baaxul la jëm. Waaw, te yomal xiyaam borom asamaan ak suuf da lay laaj. Waaw, da lay laaj sa diine, da la koy laaj nag. Waaw, da la koy laaj. Waaw, da la koy laaj. Waaw, xam nga maa diinuk kooku al usulu salaasa da caa bokk. Waaw, boo duggee bàmmeel ñetti question yi ne laaj, benn bi mooy sa diine. Waaw, benn bi mooy sa diine, sa diine danañ ko laaj. Ndax yow bu fekkee da nga ni da ngay jaamu Yàlla di werd di def nangam ak nangam, xam nga loolu jaamu Yàlla la, loolu jaamu Yàlla la, tudd Yàlla jul ci yéen bi yooyu jaamu Yàlla la. Waaw, loolu jaamu Yàlla loolu nag wax dëgg Yàlla bu fekkee yaa ngi koy def nga dugg bàmmeel ñu laaj la ko, ah ñu laaj ko ngay wax ay kesew kesew naan man da damaa déggoon ci bàyyi diw rek, bàyyi diw dañ ay nettali lañ lañoo nettali rek. Ah yenn ci rimaax laa ko jàngee bu Cheikh Omar Fouti, yenn maa ngi ko jàngee ca téere bële nga xam ni ay caaxaan rek lañ fa dajale. Waaw, naaudu billah. Xam nga yow tamit dalil quoi, loolu dalil. Waaw, loolu dalil. Waaw, ad dalilu mooy qaala Allahu qaala rasul wala ijmaa sahaba, li mooy dalil. Ay manzala non yaa ngi musa ci ñàll quoi sama xaana.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu jàmm mu may ñu boole ñu defal ñu jàmm, wante saxal ñu ci li nga xam ne mooy alquran ak sunna, musal ñu ci li nga xam ne mooy ay bidaa ak ay xuraafaat. Wante tarixa yi moom képp ko ci koo gis muy taxaw di ko layal lay yoo xam ne lay yu juunu la, li nga xam ne ñii de alkaange moo leen jàpp, toroxtaange moo leen jàpp. Ndax toroxtaange ak alkaange mënta weesu ginnaaw ba sunu borom subhaanahu wa taala bi nga xam ne moo bind jaami xam leen, wàccee leer jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk njub, njub googu saxaabatul kiram jàpp ci ba dëppoog li nga xam ne mooy ngërëmu borom bi subhaanahu wa taala. Suñu borom garanti ne ñooñu képp ku leen topp di nga dëppoog ngërëmam. Ay nit ñëw ginnaaw loolu ñuy ñëw di fent ay duur di ko jëmale suñu borom subhaanahu wa taala. Ok, suñu borom mu ne loolu doy na bàkkaar, maanaam doy na bàkkaar rek nit ki di nga xam ne mu ngi sosal suñu borom subhaanahu wa taala, loolu doy na bàkkaar. Ok, suñu borom mu ngi wax naan ana kan moo gën a mën a tooñ ki nga xam ne tamit dafay sos ay duur di ko jëmale suñu borom subhaanahu wa taala, ba pare di jëme loolu ci li nga xam mooy diine islam. Kon ñii alkaange moo leen jàpp. Wante nag képp koo xam ne suñu borom namm na ci yow yiw, namm na ci yow ak texe, namm na ci yow mucc, boo utiliser xel di nga xam ne ñii de dañuy wax ci seen ay xel rek lañ ko teg. Ok, dañuy wax di sos rek. Kon képp ku yor sa xel di xalaat di gis ñi seen scénario yi niñ koy tegee, di nga xam ne lii de ay duur la, dara du ci dëkk. Tuumaal sunu borom subhaanahu wa taala, tuumaal ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ok, lépp nag ngir woote ak maqaama ak ay daraja ak li nga xam ne mooy dimbale Iblis ci wooteem bi nga xam ne moom lay réeral nit ñi. Ok, ndax Iblis waxoon na ne bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Ok, ndaxte man dama leen a woo rek ngeen daal di may wuyu. Wooteeb Iblis yi nag mooy yii nii. Ok, di dig nit ñi ay garaat, ay fay yoo xam ne amul fenn, li nga xam ne ay rêve la kese la, moom la ñuy ñëw di ko dig nit ñi, di ko taaralal ay nit. Ñoom ñu jàpp ne ñoom ñu ngi ci dara, fekk te yow liñ jàpp sankute la goo xam ne sankute gu sori la, sankute gu leer na, gu leer na ne lii ak sankute la. Ndaxte sankute mënta weesu li toog ci diine Yàlla ji naan Yàlla nee na lii, yonent bi nee na lii, wala Yàlla def na nii, yonent bi def na lii, te loolu yow mënoo ci indi lay. Waaw, buñ la nee yow indil sa lay ci lii nii, doo ko indi. Waaw, lu dul ne di wax ay barab yoo xam ne subhanallah, di ñàngal ay tur, ku ko dégg foo ne kii li muy wax mu ngi wax dara, fekk te yow képp ku xam ràññee di nga xam ne kii de li muy wax waxu fi lu fees li nga xam ne mooy lu fees kubéeru gerte, waxu ko fi. Ay waxi caaxaan kese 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 lañ fi wax. Nga gis ay mag yoo xam ne wax yoo mag yu dem bëgg jaaw, kii ñëw naan paa bi daa jub ak ki nga xam ne mooy paa bi, ñoom ñëpp dañoo jub. Waaw, dañoo sànku, dañoo réer, ndaxte ay li nga xam ne mu la ñuy nettali mooy ay léeb, te léeb nag moom lu ñu confectionné la ci xel rek. Ok, kii bu ko neexee nettali ko nii, kii bu ko neexee nettali ko nee rek, loolu kese la quoi. Nekkul loo xam ne lu am la si réellement, lu am la ba nga mën a wax ne kii ni mu ko nettalee wér na, waaye kii ni mu ko nettalee wérul. Amul lu existé wul la, ay imagination lañ leen di jaay. Ok, liñ naan vendeur de rêve, ñoo xam ne ay gént la ñuy jaay. Xam nga ne gént moom boo géntee doon milliardaire tamit, loolu boo yeewoo di nga mere sa bopp, zéro la quoi.
Bu yewoo nag ngeen yeewu balaa yeewu di wees. Bu yewoo ngeen yeewu, bàyyi caaxaan yi, ñëw jàpp ci li nga xam ne mooy dëggu borom. Suñu borom fowut foluwut. Waaw, suñu borom wóoluwul seex, wóoluwaanu ko. Ki mu wóolu jox ko njub, jox na ko ko muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li mu ko jox loolu moo baax, lu mu ko joxul loolu baaxul. Waa kay, yonent sallallahu alayhi wasallam lu mu indiwul ci diine ji loolu baaxul, te daf kaa wax, suñu borom subhanahu wa taala wax ko mu nekk lu leer nañu. Kon képp ko sangu ginnaaw loolu nag yaa nar a alku rek. Waaw, am na ñoo xam nag moom kenn mënu leen tee alku. Waaw, am ñoo xam ne kenn mënu leen tee alku, ndax dañuy ñaan naan yàlla nañ dee ci caaxaan yi. Allahul mustaan.